Bari pexeek tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi seetaan Axiru Zaman, dellu siwaat nañu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci Axiru Zaman. Di jaajëfal ñi seetaan ñëpp, di ñaan sunu borom boole ñu defal jàmm ak wér ak sutura ak mucc xéewal. Yàlla jéggal nu sunuy bàkkaar, Yàlla boole ñu ci jaamam yi mu gërëm, boole ñu ci jaamam yi mu yërëm. Mbokk yi, tey ñu ngi dellusiwaat di ubbee sunu kàddu a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, di musluwaat ci seytaane. Sunu émission daayira bi weesu, ñu ngi defoon ñamali ci mawsimu Riyad, muy saison Riyad. Saison Riyad benn xew-xew la buy xew fële ci Arabie Saoudi ci jamono yi ñu toll. Ñu tàmbali ko ci le 10 octobre, le 10 wala le 12 octobre bi ñu génn. Le 12 octobre lay tàmbali. Bi mooy nekk quatrième édition ñu koy amal. Waaw, bu fekkoon ne nag dañoo woote seenum po rek danañ ko ñaawlu, waaye danañ ko gën a ñaawlooti bu ñu wootee seenum po di désacraliser lu fort ci nun, muy kaaba gi. Moo tax tey waxtaan wi Axiru Zaman loolu lañ koy jaglelaat. Dañuy dellu si ci événement boobu, waaye mu nekkaale occasion ci sunu deuxième partie ci sunu Axiru Zaman bu ñu defoon ci jamono ci ginnaaw. Xam naa Mor dinañ wan capture bi, muy première partie bi ñu defoon. Digoon leen ne danañ ñëw ci deuxième partie bi. Am na xew-xew yu xewoon Arabie Saoudi ba tey ci Riyad. Ñu ubbi woon fa bërëbu jaayukaay sàngara. Ñu defoon ci Axiru Zaman doon ko dénoncé, waaye profito doon leeralaale mbokk yi Arabie Saoudi depuis 2017 ak tey. Waxtaan woowu tey dinañ profito waat defaat ci ay leeral ci bi Muhammad ibn Salman mii nekkee prince héritier ak tey. Li mu tëj ci ay boromi xam-xam tey dinañ profito limal leen ci ab lim, wan leen tamit seen photo. Nga xam ne mbon gi di dox ba yegg si fii tey ci Arabie Saoudi, bi mu koy bëgg a installé dafa am benn xàll yoon bu mu def. Xàll yoon bi mooy, wala xàll yoon wi mooy, képp ku mu xam ne boroom xam-xam nga boo xam ne lii di fa xew nii su la bàyyee nga am jàmm da nga ko dénoncé te nit ñi ñu ngi lay déglu ànd ak yow di ko naqarlu, dafa fexe ba tëj sa gémmiñ ci ñii mu tëj leen ci kaso bi, ñii mu tere leen ñu génn réew mi, ñii ñu teg leen sax ay daan yu métti. Loolu yëpp danañ ci dikk. Gannaaw bi mu tëjee boroom xam-xam yi ba noppi nag la tàmbali nag di installer mbon gi. Ay concert tàmbale am Arabie Saoudi, ñuy dox di dox ba yegsi ci année yu mujj yi ci wàllu football bi ak liñ ci investir yëpp. Incha allah tey dañu bëgg jox leen ay date ak i détail, ndax yii bu leerul ci bopp ki nga xam ne mooy seetaan, donte am na luñ ci tënk rek, tënk bu ndaw ci émission daayira bi, mais tey dañ ko bëgg a gën a yaatalaat ba nga xam ne kii nekk di seetaan émission Axiru Zaman dana bàyyi xel ne am na bërëb bu fort ci nun, muy Màkkatal Mukarram ak Madinatul Munawwara, réew mi ko ëmb muy Arabie Saoudi. Ñu ngi fay installé mbon goo xam ne bu dakkul ñun jullit ñi danañ dem ba am problème mu nu ñuy ajee ji màkk. Ndax ki ñemee di installé mbon gi, mbon gi dem ba yegg ci période bi ñu woote li ñuy tuddee mawsim, tuddee ko mawsimu Riyad. Mawsimul xaj lañ xamoon, mawsimul xaj, saison xaj lañ daan wax. Aj gi bu jotee dañ naan mawsimul xaj. Lan mooy mawsimul xaj? Mooy saison aj.
Mooy période bii ci la ñuy aji màkk. Jullit ñi buñ demee Màkkatal Mukarram, lu ñuy def? Wër Kaaba gi, dox Safa ak Marwa, dem mun na sànni ji jamra, taxaw Arafa, fanaan Musdalifa, def seen tawaaful ifaada, sànni seen jamra 2 fan yi leen dese seen aj jeex, ñu ñibbi seen réew. Diggante boobu ñu fa def, loolu lañ tuddee mawsim. Léegi mbonuk Arabie Saoudi gii ñuy installé 4 ans ci ginnaaw la ñu jël turu mawsimul xaj, ñu dindi baatu xaj, def mawsimu Riyad, saison Riyad. Léegi saison Riyad dafa waroon a nekk lu jege aj, dañuy ñëw jàng alquran, def ay concours alquran, zikkar yu mel noonu yu jege aj, nga xam ne loolu mooy turu dëkk ba nga xam ne état islamique la. Waaye ñu jël mawsimu Riyad. Lan mooy mawsimu Riyad? Mooy saison boo xam ne depuis 12 octobre li ñu ubbee saison bi mooy ay soirée, ay soirée. Dana am ndaw soonu wan photom bu xaw a tane rek lañ leen di wan. Yeneen photom yu yiwadi yi duñ leen ko wan ci aaxiru zaman. Jennifer Lopez la tudd, Jennifer Lopez, Jennifer, ah, Jennifer Lopez. Mor mel na ne xam na ko, woykatu américaine bu siiw la. Période yi ma nga Màkka. Màkka maanaam Arabie Saoudi. Buñ ne Màkka mooy fi Kaaba gi ne, benn raison la ci Arabie Saoudi. Màkka danañ ci ñëw yëpp ci biir waxtaan bi ci détail. Màkka am na lu mat 13 raisons, li ñuy tuddee raison ci nun nga xam ne ñoom mantiq lañ koy tuddee. Mais période bi ndaw soosu, ndaw su yiwadi ju asaru jooju, woo nañ ko ci mawsim Riyad, saison Riyad bi, bokk na ca ñey téye micro di wëy ca biir Arabie Saoudi. Te loolu tàmbaleewul ren, mais yàgg na. Depuis 2017 lañ fa woo Majida Rumi. Loolu yëpp danañ ci dikk ci ay détails. Lii nag ku mu concerné wul da nga yëgul li xew. Arabie Saoudi bu doon Arabie Saoudi rek def seen mbon comme yeneen réew ci àdduna bi, te Makka ak Médine nekku fa, sunu yoon nekku ci. Mais man mi toog di wax ak yéen ñi may seetaan, li gën a fort ci nun mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Kaaba ga fa alquran daan wàcc, fa lislaam wàcc, réew moomu la fa ne dafa bokk ci nun. Su fa mbaax dee xew, looloo nu gënal, dañ koy sant Yàlla. Lii may def nii sax du damay tilimal Arabie Saoudi wala damay yàq seen der wala buur ba wala doom ji wala non, ndax loolu buñ ko defee ci foo xam ne nii lañ fay wax amul, dañ leen a sosal, mais loolu ñun suñ bopp lañ ko wax. Mi ngi mel ni rek li may tuddee jaaxaan di tuur ndox sa bopp, mais du loolu. Li xew mooy du dañoo tilimal, dañuy tilimal réew, waaye dañoo gis réew mu tilim dugg te réew ma am sunu lu sell lu fa ne, ñuy dénoncer tilim tilim boobu noonu le fi ci sunu kàddu yam, fi ci sunu kàddu yam, loolu lañ ci man. Arabie Saoudi traversé na ci ay étapes yu bari yu mu traversé ca jamono yenent bi, xulafaawul arbaa, ña ca topp, ña ca topp ci ay état yu fa am, ñu leen di daaneel, yeneen i état di ñëw, ba état bi nga xam ne moom moo fa mujj am, ñii fa nekk ni tey coup d'état la ñu def, coup d'état pour daaneel état boobu ñëw installé wu Màkk. Am na ku ñu doon tuddee Chérif Makka, Chérif Makka surtout yenent bi sallallahu alayhi wa sallam la, bokk ci Banu Hashim. Ñii bi ñuy ñëw Màkka, kooku moo yoroon état ba, moo ko jiite woon ak ñi mu àndaloon. Ñii ci ni ñu duggee Màkka, coup d'état la, anglais yi jàppale leen, diggante Muhammad ibn Salman, diggante Muhammad ibn Abdul Wahab, Muhammad ibn Abdul Wahab ak ñii nga xam ne ñooy famille Saoud bii fa nekk, ñu leen di wax saoudien yi, seen maam ñoo lëkkaloog ñoom ñaar ba daaneel Chérif Makka, installé wu Màkkatal Mukarram. Histoire bu gudd la, duñ ci xóot, mais li ma ñor foofu mooy ngeen xam ne ñii fa ne du seeni maamaati maamaati maamaat ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo yilifoon Arabie Saoudite, non, mais coup d'état la ñu def, Installé wu tey ci Makka ak Medina ak mboolem zone yi nekk Makkatal Mukarram, mu ëmb réew ma di Arabie Saoudite. Bu njëkk mag ñi ardu Xijaaz lañu xamoon, ardu Xijaaz lañu xamoon. Tur yi mu tuddoon laata Arabie Saoudi yëpp temps mayewul pour ñu dugg ci, waaye jàpp leen point boobu. Fii ñu jël kaaba gi nii, nga xam ne nii li tax waxtaan wi ñu delloo si waat ko nii, ci biir bërëb bañ doon defee concert bi, jigéen ñi di fecc di wéy, dañu jël image u kaaba gi muy défilé ci benn écran. Image u kaaba gi lañ jël muy défilé ci benn écran. Moor, da nga nu ko wan, da nga nu wan image boobu. Boo mënee dawal sax vidéo bi, petit vidéo bi ci suuf, nga xam ne danañ gis ci petit vidéo bi ñu wan ñu dëggi-dëggi kaaba gi, nga xam ne mooy kaaba gi. Waaye caay-caay gii ñu def nii, te du ren rek de lañ wane image bi, même daaw gis naa seen saison daaw bi 2023 wane nañ ko ci. Ñu wane ay nit ñuy fecci di wër, ci biir ñiy wër ñu wane ci ginnaaw image u kaaba gi défilé. Nan la défilé? Comme kaaba gi bu ñuy jël liñ ko sàngee di ko wàccee ci kawam, loolu ñu muuree kaaba gi noonu, liñ ko wërale noonu, malaan moomu lañu monté benn genre vidéo boo xam ne dafa mel ni dañuy wàccee loolu muy défilé ci ginnaaw écran bi, ci biir salle bi ñuy defee seen po moomu. Te du première fois. Bu njëkk drapeau bi lañ daan jël, drapeau bi laa ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lañ ci bind. Dafa am ku ma gis mu bind publier benn publication bu am solo, ma ubbee ko laataa may ñëw ci détails yi ma leen wax. Daf ne: natlubu min as-saudiya shay'un wahid faqat, huwa ibaadu aw xadfu shi'aaru laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi wa indaha faltafaal ma sha. Lenn dong la ñuy demandé Arabie Saoudi, mooy seen drapeau bi nañ ci génnee laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Suñ ko defee nañ def lu leen neex. Mais munuñ bu ñuy football jël drapeau bi def ko ci terrain bi, ñu bind ci laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Bu ñu def élection Miss, jël drapeau bi bind ci laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, jël seen Miss yi jox leen ko ñu koy sàngoo. Bu ñu amee lenn lu ñuy jubilé ci football ak yu ni mel, buñ kontaanee seen mbedd yi, bu ñuy dawal oto yeeg jigéen ñeeg xale yi jël drapeau bi taxaw ci kaw oto yi yor ko, ñu bind ci laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Bu ñu nekkee ci seen saal yooyu ñu defee seen concert yi, woo woykat yi ñu woy, ñuy woy, seen awra yi di feeñ, jigéen ñi def bopp neen, ñu jël drapeau bi bind ci laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Kii ne lenn dong la ñuy demandé waa Arabie Saoudi, mooy nañ ñu dindil mandarga mu foor mii ci nun, muy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Gannaaw ba nag fal tafaal macha, Arabie Saoudi defal lu la neex. Lu daw yaram la. Tooñ gi kan moo koy dakkal? Tooñ gi Arabie Saoudi di tooñ jullit ñi, kan moo koy dakkal? Kan moo koy dakkal? Ci benn boy bu ndaw bu juddu 85, ki fa nekk nii 85 la juddu, ñu jël mbooleem pouvoir yi jox ko ko, mbooleem pouvoir yi ñu jël ko jox ko ko. 13 août 1985 la Muhammad ibn Salman gane àdduna. Ñu def ko mu nekk prince héritier bi, def ko mu nekk premier ministre, def ko mu nekk président conseil des affaires politiques et de sécurité économique ak développement ak lépp mu jiite ko. Kooku depuis ñu ko defee mu nekk prince héritier 15 wala 21 juin 2017, 21 juin 2017 la tàmbalee installé mbon gi. Mais lu jiitu woon Arabie Saoudi am na yenn nat yu daan am, mais yegguñoo fii. Mais depuis booy bi installé wu la 21 juin 2017 ci la tàmbali nag di installé mbon mbon yi muy installé. Waxoon naa leen ko ci première partie bi noonu, dama koy tënkaat rek pour ñi ko seetaanu toon. Mardi 24 octobre 2017 la am benn forum bu amoon. Ca forum ba la waxee woon ne Arabie Saoudi Nii mu mel nii melu ko woon avant 1979. Liiral naa leen texte bi, dama koy résumé waat rek. Nee na nag dafa am benn éveil bu am léegi ci yeewute gu am ci génération bi, boo xam ne nii ñuy dundee mosuñ ko woon a dundee avant 79. Mu ne loolu nag li ko waral lu bari la, nekkuma fi tey ngir leeral ko, waaye daal li ma bëgg a wane mooy Arabie Saoudi meluñu nii. Léegi nag li am mooy dañuy delluwaat ca nañ meloon. Nañu meloon boo ko waxee ko xamoon Arabie Saoudi mooy Arabie Saoudi koo xam ne dañuy dund l'islam comme na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee woon ak saxaaba yi bàyyi ko fa. Bi mu ne dañuy dellu ca lañ xamoon, ñu yaakaar ne loolu la. Mu ne fi ñuy dellu fañ xamoon mooy l'islam bu diggu doomu, bu ubbeeku ci monde bi yëpp, ubbeekul diine yëpp, ubbeekul mboolem tradition yi. Mu ne 70% ci population saoudien bi ay ndaw lañu yoo xam ne nii amaguñu 30 ans wala weesuwuñu ko. Mu ne may wax nag ci lu leer naññi, mooy wax de moom booy bi. Mu ne may wax ci lu leer naññi ne duñu sànkati fanweeri at yeneen ci sunu dund ci jëflanteeg ay xalaatu extrémiste. Loolu dootuñ ko defati. Lu mu tuddee extrémiste mooy ñii may bëgg a lim nii, mu jàpp leen tëj ci kaso bi, ci ay docteur, ay imam, ay waaraatekat, ay bindkat ci lislaam. Mu ne ñoom xalaat boobu ñu am noonu, ñooñu mu tuddee extrémiste, nga xam ne Arabie Saoudite la ñu jàngee ci seeni école, ñoo leen jàngal, def ci ñoom li ñu def ci ñoom. Mu ne seen xalaat yooyu noonu le dootuñ ko nangooti. Sawfa nu dammiruhumul yawma wa fawra. Extrémiste yooyu seen xalaat yooyu danañ ko màbbu nu mu gën a gaawee te duñ ko waaj. Mu ne jël naa ci ay dogal. Waaw, mu topp waxam ba ne dañuy dund léegi dund bu naturel. Naishu nuridu an naisha xayaatan tayyibatan. Dañoo bëgg a dund léegi dund bu naturel, dund boo xam ne dañuy jël sunu diine ñu tarjama ko, ñu traduire ko, mu nekk diine joo xam ne li ñuy jàngale mooy tolérance ak sunuy aada. Ñu dund ak àdduna bi yépp, contribuer ci lépp loo xam ne lu jëm ci développement la. Mu ne nag lii ma wax nii ci diir bi ñu weesu, jamono yi ñu weesu, jël naa ci ay dogal, te dogal yooyu ma ci jël dama koy wëyal. Lii dama ciy jaaraat, waxoon naa ko. Maanaam depuis mu defee déclaration bi mardi 24 octobre 2017 ci la tàmbali nag jëmmal la nga xam ne moom la waxoon. Ndax keroog la doon lancé benn projet boo xam ne Noyam la tudd. Projet bi lu mu néew néew def nañ ci 500 milliards dollars ci tabax benn ville boo xam ne biir Arabie Saoudite lañ koy tabax, di concurrence ak ay Dubaï ak yeneen réew, nga xam ne ville touristique lay doon. Comme lii ñuy def nii ci capitalu Arabie Saoudite, Riyad, fii saison bi di amee nii mooy capitalu Arabie Saoudite, mooy Riyad. Léegi nag dañoo bëgg a tabaxaat beneen ville boo xam ne ville boobu uniquement nag lii ñuy def nii ci football ak musique ak yu ni mel, foofu nag dañ koy def mu nekk ville touristique boo xam ne mbooleem ku bëgg a ñëw ci àdduna bi Arabie Saoudite, même boo dul jullit loo doon, may nañ la nga ñëw foo xam ne nii lépp loo soxla ci ay hôtel, soxla ko ci piscine, soxla ko ci bërëb yu ñuy foye, ay salle de jeu ak lu mu mën ci doon, léegi dëkk boobu danañ ko fa def. Projet boobu 500 milliards dollars la ci def, mi ngi ko lancé 2017. Ñu dem 11 septembre 2017 la tàmbalee jàpp ay nit ñu siiw ci Arabie Saoudite. 11 septembre 2017 am na ay activistes yu nekk Arabie Saoudite, mais neewul ñenn ñi dañoo nekk ci biir dëkk ba, mais activiste lañ, ay saoudien original lañ, fu ñu mënti nekk ci àdduna bi organisé wu nañu ba di jéem a génne yenn yi nga xam ne ñu nekk ci biir dëkk ba ñemewuñu koo wax. Ñu ngi bind wane ne am na seen benn site internet bu ñu tuddee wala seen page bu ñu tuddee Muwaatinuuna bila xuduud, citoyen sans frontière lañ ko tuddee. Ña ngi fay fesal ne lu ëpp 70 nit ñu siiw, 70 nit ñu siiw jàpp nañ leen depuis lu tàmbalee 11 septembre. 70 nit ñu siiw ñu nu xam.
70 nit ñooñu nag xamuñu seen tur, waaye am na ci lu mat 20 ci ñoom ñoo xam ne ñenn ñi identifié nañ leen, xam ñi mu doon, ñoo xam ne ay nit ñu siiw lañu ci ay waaraatekat ak ñuy woote jëme ci Yàlla. Ki jiitu ci ñoom, moor nga wan ñu imaasam, mi ngi tudd Souleymane Awda. Boo ñu wanee image am ci écran bi, Souleymane Awda ci ñooñu ñu jàpp la bokk ci jamono yooyu 2017. Mu nekk boroom xam-xam, mi ngi gën a àdduna 1956, nekk boroom xam-xam, nekk waaraatekat bu siiwoon ci Arabie Saoudi, nekk ku amoon courage ci wax li Yàlla bëgg ak woo nit ñi jëme leen ci Yàlla. Ay xalaatam ci wàllu àtteem ci fiq ak wàllu politique, lim ci jàngoon xam ko doon ko jàngale, loolu moo waral ñu teg ci moom loxo jàpp ko. Souleymane Awda 10 septembre 2017 lañ ko jàpp, gannaaw benn tweet bu mu defoon ci réseaux sociaux yi. Tweet bi dafa am benn jokkoo téléphone bu am diggante buuru Qatar bi muy Cheikh Tamim Ibnu Hamd Al Thani ak Muhammad Ibnu Salman. Bi loolu siiwee, ñu ne ñaari buuru réew yi, muy buuru Qatar ak buuru wala prince héritier bi, jokkoo nañ téléphone waxtaan. Mu bind ci tweetam ne: rabbana laka alhamdu la nuxsi thanaan alayka anta kama athnayta ala nafsik, allahuma allif bayna qulubihim lima fihi xayru shuubihim. Yow Yàlla sunu borom, déglul, Yàlla sunu borom, ñu ngi lay sant sant goo xam ne amul fuñ ko mën a takk. Comme ni nga taggee sa bopp rek la ñuy delluwaat taggee la noonu, yow Yàlla sante la ko. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga tàppe seen diggante xol yi, xolu prince héritier bi ak buuru Qatar bi, nga tàppe seeni xol ci loo xam ne moo nekk yiwu seen peuple. Lii lañ gis tiwitam bii lañ mujj a gis mu tiwit ko, ñu jël ko jàpp tëj ci kaso bi. Kenn biñ ko jàppee, am benn frère am bu tudd Khalid Awda, ñoo bokk ndey ak baay. Moom it ñu toog rek ñu yëg ne jàpp nañ ko. Lan lañ mujj a gis mu bind ko moom it ci paasam? Mooy mi ngi annoncé ñëpp ne frère am di Souleymane Awda jàpp nañ ko. Maanaam annoncé gum annoncé jàpp nañ frère am bu mu bokkal ndey ak baay, moom it ñu jàpp ko. Mooy ñaareel bi, Khalid Awda, moom it photom da nga ñu ko wan. Ñu àtte ko, tëj ko 5 ans kaso, tere ko ne dootul tukkeeti génn Arabie Saoudi, mook frère am boobu di Souleymane Awda. Ñetteel bi ci ñi mu jàpp moom Muhammad ibn Salman mooy docteur Awdu ibn Muhammad al Khadni wala al Qarni, docteur Awdu ibn Muhammad al Qarni, nekk waaraatekat bu siiw ci Arabie Saoudi, mi ngi gane àdduna 1957. Li ñu njëkk a àtte ci moom laataa ñu koy tëj mooy tribunal bu Arabie Saoudi moo jël dogal ci ne bis ni ki tey tëj na compte Twitter am, tëj na ko, amande na ko tamit 100 000 rial. 100 000 rial boo ko convertiré mi ngi toll ci ay 16 millions yu teg CFA. Ñu amande ko 16 millions yu teg. Tëj nañ kontam moom docteur Awdu ibn Muhammad, waaye amande nañ ko lu toll ci 16 millions. Gannaaw boo xamee ne nii nekk na coupable ci wane ne lam bind ci paasam moom moo ko bind. Lan lañ koy toppee ne loolu la bind ci paasam? Lan lañ koy toppee ne moom la bind ci paasam? Mooy dañ ko tuumaal ne dafa doon ñaax jeunesse bi pour ñu dem adhérer ci benn mbooloo mu ñuy tuddee jamaatul ixwaan, jamaatu ixwaanul muslimin. Ñu ne daf doon nekk di xiirtal ndaw saoudien yi pour ñu ànd ak ñooñu, te ñu ne mbooloo moomu dañ leen a considéré comme ay terroristes. Mbooloo moo xam ne nii ay mbokki jullit lañ leen tuddee jamaatu ixwaanul muslimin. Ñu ne daf doon bind ci paasam di xiirtal ndaw ñi pour ñu adhérer ci mbooloo moomu.
Ñu ne mbooloo moom nag mbooloom terroriste la. Gannaaw moom moo bind loolu ci paasam, léegi àtte nañ ko, daan nañ ko lu toll ci 16 millions CFA yu teg yu muy fay, waaye compte tam tamit tëj nañ ko. Gannaaw bi nga xamee ne nii septembre 2017 lañ ko mujj jàpp tëj ko ci kaso bi. Maanaam avant septembre la ñu àtte, tribunal ci la àtte tëj kontam. Mars, muy mars 2017 la ñu àtte tëj kontam, teg ko daanu 16 millions yu teg. Biñ ñëwee nag ba ci décembre 2017 ci lañ ko tëj ci kaso bi. Moom it photoom di ngeen ko gis noonu ci écran bi. Te dëggum naa ñett ñu mu tëj ba tey ci même année bi 2017. Jàppal de lii xew 2024 nii, réseaux sociaux yi ñëpp di ko naqarlu. Dama la bëgg a wax origine bi, maanaam fi mu déparé di topp 2017 ba yegg si 2024, ci ngay comprendre ne kii dafa am benn agenda wu yàq boo xam ne mi ngi koy doxal te tàmbali na ko depuis mu nekkee waliyul ahad. Keneen ku mu tëj mooy docteur Omar Umri, moom it waaraatekat bu siiw la ci Arabie Saoudi. Moo nekkoon président université, maanaam moo jiite woon université bu Makkatal Mukarram. Mi ngi gane àdduna 11 février 1973. Moom it septembre 2017 lañ ko jàpp tëj ko. Am na benn page boo xam ne page bu am doole la, mu yilifoon ko, mu nekk benn scène bu am doole boo xam ne ñu ngi ko tuddee woon Foo Sabab. Foo Sabab, foo mooy quatre, Foo Sabab en anglais, foo Sabab la tuddee woon seenam. Gannaaw bi nga xamee ne jàpp nañ ko, moo nekkoon directeur bu université bu Màkka, moo ko jiite woon, moo doon président bi, waaye tamit moom moo nekkoon directeur u seen bi. Gannaaw biñ ko àttee tëj ko, ci lañ tëjaale seen bi ne doxatul. Kooku kenn la, waaraatekat la woon ci lislaam, saoudien la woon boo xam ne nii demoon na ba yegg ci jiite université bu Màkka, ubbi woon seen bu siiw bu ñëpp xam muy Foo Sabab. Moom it noonu lañ ko tëjee ci kaso bi, lépp ci 2017 bi. Mouhamad Moussa Sharif moom it waaraatekat la woon ba tey, nekk saoudien, waaye yemu doon rek ci nekk saoudien buy waaraate, mais pilote la woon, ku daan dawal avion la, nekkoon oustaz ci université bu Màkka daan fa jàngale, nekkoon ku am spécialiste, taxasusam mi ngi jëmoon ci xam-xamu alquran ak sunna. Ci la amoon lijaasa yoo xam ne am na ci spécialiste la ci woon. Mouhamad Moussa Sharif boobu tamit nekkoon pilote, nekk waaraatekat, moom it ci liste boobu mu jàpp 2017 la bokkoon. Juróom-benneel mi mooy docteur Ali Ibnu Umar Badahda, imaam la woon, xutbakat la woon ci jumaa jiñ tudde woon Saïd Ibnu Jubayr ak jaamia mu jumaa jiñ tudde woon Amudi, di jaamiu Amudi, ci quartier bu ñu tuddee woon Xaalidiya. Ba léegi moom la tudd, Xaalidiya la quartier ba tudd. Def na conférence yu bari moom docteur Ali Ibnu Umar Badahda, enregistrement yu bari mi ngi tasaaroo fu nekk ci àdduna bi. Téere yu bari tamit bind na ko moom docteur Ali Ibnu Umar Badahda. Moo nekkoon président comité développement des programmes d'études de l'université King Abdallah, moom moo nekkoon muy raisu lajnati tadwirul manahij bi jaamiatil Malik Abdul Aziz. Moom itamit ci liste boobu mu jàpp 2017 la bokk. Boroom xam-xam boobu, imam boobu, waaraatekat boobu, bindkat boobu, def ay conférence yu dul jeex ak enregistrement yu dul jeex. Mooy juróom-benneel bi ci liste bi. Juróom-ñaareel bi Ahmad Ibnu Abdurrahman Asuwayaan. Moor jàppal tur yi, mi ngi ànd ak image yi, naa la ko yónnee. Ahmad Ibnu Abdurrahman Asuwayaan, boo xoolee bërëb boobu sax da nga mën a toppaale image yi foofu ma lay yónnee yooyu. Moom itamit moom moo nekkoon président du conseil d'administration du magasin Al Bayan, nekk tamit président association de la presse islamique, raisu majlis idara majalla Al Bayan wa raisu rabitati saxaafat al islamiyya. Moom itamit Ci liste boobu mu jàpp la bokk, Ahmad Ibn Abdurahman Suwayaan. Juróom-ñetteel bi mooy imaam Idris Abkar. Idris Abkar mi ngi bokkoon ci ñi daan jàng Alquran, ci ñu siiw ci njàngam ci Alquran. Mi ngi gane àdduna Jedda 1975. Imaam la ci jumaa juñ tuddee Cheikh Zayed. Mi ngi bokk ci jumaa yi gën a mag ci Imarat, comme nim nekkee imaam jiite jàkka yu bari ci biir Arabie Saoudite, bokk ci ñi gën a siiw ci jàngkatu Alquranul Karim yi, wattuloo Alquran wala wattu Alquran depuis mu nekk ndaw. Moom imaam Idris Abkar moom it bokk na ci liste boobu mu jàpp. Lim naa juróom ñett nit ci biir 20 yi ñu wax ne ñu siiw lañ ñu nu xam, ci biir 70 yi ñu wax ne am na ci ñu bari ñoo xam ne xamuñu leen, ñoo xam ne ni bi mu jëlee lenga yi rek nekk prince héritier bi, li mu njëkk a def laataa muy tàmbali installé mbon gi mooy jàpp ñooñu ne niib ci kaso bi tëj. Yamu ca, am na ñoo xam ne tëju leen, mais da leen tere ñu génn Arabie Saoudi. Mouhamad Arifi ci ñooñu la bokk. Mouhamad Arifi yi ñu bari xam nañ ko ci réseaux sociaux yi. Mouhamad Arifi waaraatekatu l'islam saoudien bu siiw la, mi ngi gane àdduna 1970. Doctorat mi ngi ko am ci wàllu pas-pasu, ci pas-pas, wàllu aqida ak ci école l'islam yi. Ku amoon présence la, présence lañ koy waxee, présence ci média bi la. Dañ ko daan invité ci ay scènes yu bari, mu fay def ay émission. Ci ñi gënoon a siiw ci ndaw ñi doon leen bàyyi xel, ca ñooña la bokkoon. Moom itamit ci limu 20 yooyu siiw, nga xam ne activiste saoudien yi ñoom ñoo siiwal liste boobu, ci biir ñooñu ñu jàpp, Mouhamad Arifi yi bokk na ca ñooña ñu wax ni dañ leen a tere ñu génnati Arabie Saoudi. Maanaam ñenn ñi tëjuñ leen ci kaso bi, waaye dañoo jël dogal ne mënuñoo génn territoire Arabie Saoudi bi. Mouhamad Arifi ci ñooñu la bokk. Ak kan? Docteur Aïd Ibn Abdurahman Al-Qarni. Docteur Aïd Ibn Abdurahman Al-Qarni bindkat la, ak saoudien, bokk na ci taalifam yi gën a siiw, gën a tasaaroo ci àdduna bi, téereem bi muy tuddee, bi mu tuddee Laa Taxdan, bul jàq, noonu la tuddee téere bi, Laa Taxdan. Yàlla may ko ci réseaux sociaux yi ñu bari di ko ci topp. 2017 bi ñu koy jàpp rek, compte Twitter mi ngi woon ci 17 millions yu ko doon topp, 17 millions. Fii mu toll nii ci jamono yi compte am yegg na ci ay 20 millions yu teg ci ñu koy suivre. Moom tëjuñu ko, waaye dañu ko tere mu génn Arabie Saoudi. Ci 7 novembre 2017 la dugg ci liste ñi nga xam ne nii tere nañ ko mu génn Arabie Saoudi. Aha, léegi fii la dooree. 2017 laa la wax ne ci la doon prince héritier. Xanaa kooku yàggul ci donkaasi gi. Ya koo xam ne benn at lañ la fal, benn at bi nga tëj ci lu jege 70 nit ci kaso bi, ñii nga tere leen ñu génn. Te ñooñu ñi nga ci gën a ciblé mooy ñi nga xam ne ay waaraatekat lañ, ay imam lañ, ñi taxaw ci kaw minbar yi di waaraate, jàngalekat yi, ñiy bind ci lislaam, ñi nga xam ne nii am nañ benn présence ci média bi, ay nit di leen topp, ñooñu nga ciblé, jàpp leen ne ràpp ci kaso bi tëj. Ñii nga tere leen ne bu leen génn ci dëkk bi, ñii nga amande leen ay millions yu ñuy fay. Léegi bi mu defee loolu nag ba noppi nag, aha, yi ma lay wax ay mars laa lay wax, juin, septembre, ay octobre la def loolu. Léegi fekk boobu mi ngi waajal agendaam bu mu war a dérouler. Le 21 décembre, le 21 décembre 2018, le 21 décembre 2018 la ñu def première Festival bu am Arabie Saoudite di tàmbalee 21 décembre ba 9 février 2019. Premier festival nga xam ne Chitaawu Tantuura lañ ko tuddee, Chitaawu Tantuura lañ ko tuddee. Première fois ba Arabie Saoudite de Arabie Saoudite ca jamono yeneen bi ak tey mu njëkk a am festival, première fois. 2000 lan 2018, 2017 tëj nañu muy tëj, 2018 léegi mu tàmbali nag pogi. Premier festival mi ngi am le 21 décembre 2018, doon jeex le 9 février 2019. Deuxième édition festival bi 19 décembre 2019 lañ ko def. Première édition bi le 21 décembre 2018, deuxième édition bi mi ngi tàmbalee 19 décembre 2019. Samedi le 28 décembre 2018, dëppoo woon ak guddi àjjuma, ci lañ njëkk a organiser concert Arabie Saoudite. Premier concert bi njëkk a am Arabie Saoudite, samedi le 28 décembre 2018 lañ ko amal. Lan laa la wax ne ci la festival bi tàmbali 21 décembre. Bi festival bi tàmbalee, ci biir activité festival bi concert da cee bokkoon. Premier concert jàppal bi am Arabie Saoudite mi ngi am le 28 décembre 2018. Premier concert bi am Arabie Saoudite ci la njëkk a am. Maanaam jigéen wala musicien bu taxaw ci suufu Arabie Saoudite, ci état islamique, ci réew mu yenent bi tëdd, ci réew mu saxaaba ya tëdd, ci réew mu waliyu yàlla yu mag yooyu tëdd, ci réew mu Kaaba ga ne, ci réew mu Xajarul Aswad ne, ci réew mu Safa ak Marwa ne, ci réew mu Arafa ne, ci réew mu Musdalifa ne, ca réew moomu lañu njëkk a wala premier concert buñ fa organisé le 28 décembre 2018 la. Kan mooy ki doon tëgg concert ba? Benn libanaise bu tudd Majida Rumi. Libanaise bu tudd Majida ar-Rumi. Boo duggee ba léegi ci internet bi nga tàppe Majida Rumi Madinatul Munawwara wala Majida Rumi Arabia Saoudia, da nga gis ndaw si. Ah, mi ngi ko amalee ci benn zone bu tudd Al Ula. Jàppal, danaa la wax diggante Ula ak fi yenent bi tëdd nu mu toll, diggante Ula ak Xaybar, xare bu siiw boobu ñuy wax Xaybar nu mu toll, ak dëkk bi mu ko defee, ndax yenent bi mas na fa jaar wala mosu fa jaar fi concert bi amee woon. Mbokk yi, ku xamul démb doo mën a àtte tey. Lii ku mu réer nga toog rek gis ñu lay wan image naan la non, am na benn américaine bu jigéen ma nga Arabie Saoudite way Neymar, jël nañ ko ci clip ba, jël nañu Ronaldo, seen salaire yi ay milliards la. Danaa ci ñëw bu may jeexal waxtaan bi. Salaire u gars yi ñu leen fay ci football ay milliards la ci benn weer, ay milliards, ay milliards ci benn weer ci seen club yooyu nekk biir Arabie Saoudite. Léegi nag mbon gi dañoo continuer waat di ko wëyal, ci lañ mujj nag dugg si ci wàllu football bi, sport bi. Amoon nañ seen club yu ñu installé woon, ñu tàmbali di football, nekk club saoudien yu nu xam. Waaye mujj gi ci biir dëkk bi ak seen football local bi noonu dañ ko mujj xeeb, bëgg a bokk léegi ci ñi gën a fës ci football ci àdduna bi, tax ñuy décrocher mbooleem footballeur boo xam ne siiw nga ci àdduna bi. Le 15 août 2023 ci lañ jëli Neymar, nga xam ne moo nekkoon attaquant bu Paris Saint-Germain, ñu signanteeg moom contrat ci seen benn club bu tudd Al Hilal. 15 août 2023, Neymar. Mais Neymar bi mu ñëwee ñu signanteeg moom contrat ba noppi, ñu dalal ko Arabie Saoudi ci Riyad. Daf ne moom munul nekk Arabie Saoudi di dund sans coroom, amul jabar, coro la am. Am na benn corom boo xam ne mi ngi tudd Brina bi Biancardi.
Takku ko, mais mooy compagnon. Nan lañ def? Neymar dane mënula dund sans ndaw si, ñu permettre ko ci lu loi saoudien yi tere, ndax loi saoudien nanguwul góor di dëkk ak jigéen ju mu takkul. Waaye gannaaw moom star la te jël nañ ko, footballeur la, amul jabar, nee na benn compagnon la am, ñu permettre ko ndaw si ñëw dëkk ak moom, di Bruna Biancardi boobu wala Biancardi. Loolu ku dugg ci internet bi nga gëstu ci coro Neymar boobu, da nga ko gis mook ay photoom ak li ñu dund yëpp. Loolu tamit beneen xeetu mbon la, maanaam biir dëkk boo xam ne nee nañ état islamique la, ñu may góor dëkk fa ak jigéen joo xam ne takku ko, ñu may ko ko moom. Lan moo tax? Mooy star la, footballeur nga, jël nga ko, bëgg nga sa club jëm ci kanam, léegi kooku da nga koy may loo xaraamal ci ñeneen ñi, moom dagan na ci moom. Yemu ca, mais 30 décembre 2022 Ronaldo ci lañ signanteeg moom contrat moom it, vendredi 30 décembre 2022 ak seen club bii di Al Nassr. Ronaldo portugais la. Ronaldo moom mi ne mënul dund biir Arabie Saoudite sans coroom. Ñoom ñaar ñëpp kenn amu ci jabar, coro lañ am. Bi loolu amee, clubam bii di Al Nassr dañu am problème. Problème bi ñu am mooy Ronaldo signante ak moom contrat, bëgg na ndawam si ñëw te ndaw si mënul ñëw, moo jiitu laataa Neymar di ñëw. Ronaldo moo ko njëkk a ñëw, ndax Neymar wax naa la ne mi ngi signé contrat 15 août 2023, Ronaldo moo ko fa jiitu, moom décembre 2022 la signante ak ñoom contrat di Al Nassr. Li ñu def mooy dañoo mujj seet fu ñu jaar ci wàllu yoon ba lijjantil ndawam sii di Georgina Rodriguez, defe naa noonu la, Georgina Rodriguez, ndaw si moom itamit portugais la comme moom. Ñu utal ko benn visa, ndaw si mi ngi am 28 ans la am. Ñu may ko benn visa boo xam ne club bii di Al Nassr ñoo ko defal parrainage, ñoo defal ndaw si parrainage. Ci parrainage u club bi lañ ko mayee visa, mais mayewuñ ko visa ci turu mu ñëw ndaw jëkk, maanaam corom bi waayam si bindal ko lu tax mu war a ñëw Arabie Saoudi. Mais club bi signanteeg faram wi, club bi ñoo defalaat coro bi parrainage ngir mu mën a am visa 90 jours pour mën a ñëw dugg si Arabie Saoudi dëkk ak ki nga xam ne moom mooy Ronaldo. Nga xam ne juróon na coow lu bari ci biir Arabie Saoudi, waaye coow la mujjul fenn lu dul ndaw sa ñëw na ba biir Arabie Saoudi, photo wu sol col gu bonam tasaare ko ci Instagram am di wane ne mi ngi biir Riyad ci Arabie Saoudi. Nga xam ne lii fa mujj xew nii ci seen saison bii ñu ubbi nii ci Riyad, ku xam lu jiitu woon lii lu ndaw la ci la ñuy def. Bii nag dafa ñëwaat indiwaat coowal lu bees luñ indi, ndax bu njëkk bi ñu def seen yu bon yi ci drapeau ba rek la yemoon, mais bii nag dañ cee dugal kaaba gi. Xoolal Ronaldo, ma jox la moom kese salaire am, te salaire bi club yi nga xam ne ñoom ñoo koy fay, club yi ñi leen sponsorisé, maanaam ñi ànd ak club yi dooleel leen, mooy gouvernement saoudien. Gouvernement saoudien bi ñoom ñoo nekk ci ginnaaw club yooyu noonu le, donte turu club privé la ñu tudd ak nuñ mënti tudd. Gouvernement saoudien ban xaalis lay doolelee club yooyu? Mooy xaalisu jullit ñi aji Màkka ak di dem umra. Maanaam yow Mor, boo demee Màkka, man ma dem Màkka, nga dem umra ji, man ma dem umra, Bu ñuy dem dagg nañu visa, yóbbu nañu suñuy millions, yemale nañ ko ci hôtel yaak seen restaurant yaak seen transport ya. Sunu xaalis boobu des Màkkatal Mukarram lañ jël di ko fayee genre Ronaldo gii. Ronaldo salaire am bi ko Al Nassr di fay mi ngi toll ci 16,67 millions d'euros par mois, 16,67 euros par mois. Su ma juumul ci ni ma convertir en CFA, mi ngi toll ci 10 milliards 881 millions 110 286 francs CFA. 10 milliards 881 millions yu teg par mois. Soo ko wàccee ci par jour, liñ koy fay par jour mi ngi toll ci 548 millions d'euros. Non, 548 000, 548 000 euros lay toll par jour, tolloog 350 millions 699 366 francs CFA par jour. Par heure, 22 830 euros par heure, 22 830 euros par heure, tolloog 248 039 CFA par heure, 380 euros, 380 euros yu teg, 248 000 CFA yu teg. Par lan? Par minute. Minute bu nekk 200 000 yu teg, minute bu ne 6,5 euros par seconde. Boo boolee lépp weer wi mooy toll ci 10 milliards 881 millions 110 et cetera, 110 286. La ñuy fay benn footballkat bu tudd Ronaldo, benn footballkat bu tudd Ronaldo, 10 milliards par mois. Lii ci lan la jógee? Ci biir 10 milliards yooyu, xaalisu ujaaj yi, Alaaji ak ajaa yi, seen xaalis mi ngi ci biir loolu ñuy fayee fokkat boobu. Noonu nga koy toppee ba ci ñiñ mujj jël ñëpp, ba ci Sadio Mané jëloon nañ ko, xaw ma ba léegi mu ngi fay footballam déet, ak ñu bari ñoo xam ne nii milliards yu dul jeex yoo xam ne moo waroon a tabax ay jumaa pour jullit ñi, waroon a tabax ay hôpital yu jullit ñi fajoo, waroon a tabax ay école yu jullit ñi di jàngee téere Yàlla bi, xam sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak seen diine. Au lieu que milliards yooyu ñu jël ko delloo ko ci jullit ñi ko dugal Arabie Saoudi, waaye dañ ko jël di ko jox ay star américain ki star fu nekk ci àdduna bi. Seen bu mujj bi rek maa ngi ci gis star boo xam ne wàllu cinéma, ci wàllu cinéma la siiwee. Moom it woo nañ ko fa, mu war a bokk ci saison bi, bokk ci ñi fa war a def yooyu noonu, ñu war ko fay. Nga xam ne mbokk yi, Arabie Saoudi seen tooñ gi metti na. Lii nag ku toog seetaan émission Axiru Zaman bi ba mu jeex depuis 2017 ba 2024 bi nii, yii fa xew nii, luñ defagul rek moo am ci mbon, waaye mbon gi moom installé nañ ko fa ba mu doy sëkk. Réew moo xam ne état islamique la, nga maye bërëb buñ fay jaayee sàngara te danga koy tere, ku fa naan nga ne dañ koy caw. Waaye am na benn boutique boo xam ne nee nga boutique bi loolu yàggul, ci 2024 bi la yàggul, ci lañ ko fa ubbi 2024 bi. Nga ubbi boutique boobu noonu leen boutique ba ñu fay jaay sàngara ci Riyad, ubbi fa ay bërëb yoo xam ne bërëbu salle de jeu lañ ko tuddee, salle de jeu. Am na seen benn boroom xam-xam bu siiw bu tudd Adil Kalbani. Nii nga koy gisee sikki moom bu gudd ba mu toog yor kartam di bolot ci biir salle de jeu ya. Léegi moom dem na ba yegg ci ay piscine lay nekk moom di sangu si meekoog yépp ak sikki moom. Te boroom xam-xam bu mag la, Di waaraatekat, di imam. Mais pour wane ne diine am na benn vidéo mi ngi wane ne diine l'islam diine ju ubbeeku la, diine joo xam ne la boo koy dund du tee nga féexal sa xol, nangam ak nangam. Waa kay, léegi booy bi borom xam-xam yu mel noonu la soxla, borom xam-xam yoo xam dañ naan lépp na nooy, dara méttiwut, lu bon li baax na. Waa kay, léegi borom xam-xam yooyu la soxlawul borom xam-xam bu taxaw naan ko déet, lii dafa xaraam ak Yàlla bëgg ko. Non, non, ñooñu moom bokkuñ ci. Loolu waral gis nga ci lay daanelee bi xew-xew bi amee, jullit ñëpp di ko naqarlu naan ana borom xam-xamu Arabie Saoudi yi. Loolu laay laajte waa tamit ba tey ci Sénégal, ana ñi nga xam ne fuñ ne màggal ak gàmmu ñu tëb di lacci lacci di wàcc wàcc yi, xaraam bi daala yenent bi defu ko woon ak saxaaba ya. Tey ñooñu anamu màggal gàmmu takk rajo yi, Muhammad ibn Salman concert yeeg football bi miig. Aha, moo tax nee naa leen Salman da leen di weer ba jullitu Sénégal yi ñu xam ñu naan leen sunna, alquran, tarixa yi bidaa la, ñu xam ne tappalekat kese lañu. Buñ nekkuloon tappalekat, courage bi ñuy am ci taxaw ci kaw minbar yi naan màggal bidaa la, gàmmu bidaa la, tarixa yi yenent bi xamu ko woon, même courage bi la ñuy am seen docteurs yi, seen seex yi taxaw ci seen kaw minbar yi naan Muhammad ibn Salman ma ngay yàq Arabie Saoudi, ma ngi fay amal caay-caay, ñu ngay football, ña ngay concert, ña ngay foyee drapeau bañ bind laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah, ña ngay foyee Kaaba ga. Aha, waaye miig lañ ciy def. Ndax lan? Dañuy bañ seen relation Arabie Saoudi yàqu. Ñooñu moom baax na, booy bi baax na ci côté boobu pour visage boobu ñu wan ñu ko ci ñoom, bañ xam ne ñeme Yàlla ragal sàcc la mbokk yee ca Saalum doon wax, waa ba jiiba karabaane yaaka waa ba jiiba karabaane, ñeme Yàlla ragal sàcc. Ñoom itamit ñeme nañ nitu Yàlla Sénégal yi. Cheikh Tidiane lu leen neex ñu yekk ko ko, Seydi El Hadji Malick lu leen neex ñu yekk ko ko, Serigne Touba lu leen neex ñu yekk ko ko. Waaw, ñii faatu nañ ba ñu nga tëdd ci biir suuf, yow yaa ngi dund. Makkatal Mukarram sunu xibla la, fa la Kaaba ga ne. Nga nekk Sénégal, ñu jël benn saal di fo di wëy, jël image su Kaaba ga wane ko fa, drapeau laa ilaaha illallaah ñu koy wane ci seen saal ya ñuy foye, di def concert, ubbi bërëb bu ñuy jaayee sàngara, di fay ay milliards ay football kat, nga ne ci miig doo ci wax. Waaw, wallahu muxrijun ma kuntum taktumun, li ngeen doon nëbbu feeñ na. Bu fekkoon yéen li ngeen di wax dëgg la, dëgg rek ngeen di wax, da ngeen a am courage. Ñenn ñi ñu naan leen ñooy gaynde minbar yi, bu dara xewee ñu taxaw ci ko minbar yi di tëb di yuuxu, lu ne ñu wax ci. Waaye buñ ne Arabie Saoudi, am na ci kenn koo xam ne bi ko gars yi sëkkatalee ci waaw yow lu tax doo wax li Arabie Saoudi, mu naan lu ci sama yoon, lay xew ci Arabie Saoudi lu ci sama yoon, nañu football, nañ fay football kat. Ma ne ko mais yaa ngi weer sa bopp di, yow Ndakaaru ngay toog di lijjanti la xew Tiwaawan, lu ci sa yoon? Tiwaawan la ñuy dem di gàmmu ji, Tuubaa la ñuy dem di màggali, te yow téewoo ci sa làmmiñ. Wax na ba attaqué Mouhamadul Busayri fële ca Égypte, buur du lu ci sa yoon. Waaw, bu dee yow la xew Arabie Saoudi nee nga sa yoon nekku ci, ba doo dénoncer football ba nañ ko def. Waa léegi tee ngaa bàyyi nit ñi ñu gàmmu màggal, sa yoon bañ cee nekk, mais doo ko def de. Waaye wax jooju yëpp da leen di weer rek, mooy sama yoon nekkul lay xew Arabie Saoudi. Ah, xam nañ li tax sa yoon nekku ci. Ña ngay tuddee fii ne ñooy sa sëriñ ak ñooy seex yi, ñooy nangam, xafidahullah docteur diw, docteur diw pat la ciy def. Arabie Saoudi la jàngee docteur diw, Arabie Saoudi la jàngee docteur diw, Arabie Saoudi la amee doctorat, docteur diw Arabie Saoudi la toog bind téere, téere bi nitu Yàlla bu sa xel xalaat nee na génne na sa sikk ca biir téere ba. Ci xoolal wax ji mu bind wax ko fii, xoolal lii di pas-pasam. Docteur boobu ba léegi mi ngi dem Arabie Saoudi ka ñëw, mosul ñemee taxaw ci kaw minbar def xutba ne mi ngi naqarlu li xew Arabie Saoudi depuis 2017 ak tey. Du borom xam-xam yañ fay jàpp, du concert ya fay am, du football bi ñuy dugali milliard, nee na loolu du ci wax. Waaye kooku moom mën naa wax ci nitu Yàlla yi nekk ci biir suuf. Léegi nag gaañi bi lii amee, lu mujj lii bi mu amee, ñëpp naan waaw ana hayatul kibaaril ulama, ay nanu anañu.
Seen kuréel boobu nga xam ne ñi ngi tudd ne kuréel bi ponkalu borom xam-xam yi ñoo fa ne. Dañuy ñëw ak seeni kaala ak seeni sikkim, ñoom la ñuy jox masala yi ñuy ubbee di wax Yàlla lii la ci wax, yenent bi lii la ci wax. Waaye ñooñu bi mbir mi mujjee am nii ci seen saison bii di daw nii jeexagut, réseaux sociaux yi, Twitter, télé, Facebook, YouTube, fu nekk ñi ngi bind ak di def vidéo naan ana borom xam-xamu Màkka yi, lu tax duñ wax ci lii? Kenn moo ci génn naxasaale. Muy kan? Kii moo waxoon ci ginnaaw ne moom lañ àtte ne dootul génn ci dëkk ba, mooy docteur Aïd Qarani bi, borom téere boobu di laa taxdan. Dafa bind ci benn tweetam, tweet bi ku dugg ci Twitteram fekk ko fa. Bi mu ko bindeeg léegi matagul 10 jours. Lan la ca wax? Dane lam yamur fi taarixi riayati lil xaramayni sharifayni baada ahdi rasul sallallahu alayhi wa sallam wal xulafai rachidin ka riayati dawlati saudiya wa xidmatiha liduyufi Rahman amnan wa amanan wa dawaan wa gisaan wa ishrafan taaman ala raxati duyufi Rahman. Dafa jël photo kaaba gi affiché ko, photo kaaba gi la jël affiché ko. Xam nga dañoo wane benn kaaba gu ñuy fooye. Diggante bi dañ ñu wan tweetam bi docteur Aïd Qarani, maanaam dañu wane kaaba gi ñuy foye, image u kaaba gi ñu wane ko, gis ay jigéen ak i góor yuy fecci di mel ne lu koy wër, ñuy naqarlu loolu naan anañu. Moom mu jël photo kaaba gi, mu jël ko moom publier ko. Ñu teg ne xanaa buy bind day wax ne lii dañ ko war a wormaal, waruñ ko foyee, waruñ ko def nangam. Lan la bind? Dane ci taarixu lislaam, maanaam lislaam fi mu jaar depuis jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam yu tedd ya, amul ñu mos a sàmm kaaba gi gannaaw Yonent bi ak saxaaba yi càmm gu tol ni ko buur bi ak doom ji di sàmmee. Nee na mosul am ba Yonent bi weesoo ak saxaaba yi, amaatul ci histoire l'islam ñu fi jaar ñoo xam ne nii sàmm nañu kaaba gi muy Makka ak Medina, xaramayni sharifayni, comme nii nga xam ne noonu la ko gouvernement saoudien bii di sàmmee tey. Ci lan? Ci liggéeyal ganu Yàlla yi, sécurité, faj, lekk ak lépp loo xam ne luy tax ujaa ji nekk ci noflaay la. Mu ne lii ci gouvernement saoudien mi def, benn état mosu koo def gannaaw Yonent bi ak saxaaba yi. Ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga fayal ñu mbindaanu xaramayni sharifayni, nga xam ne moom mooy Salman ak ki nga xam ne moom mooy kilifa gu mag gi di prince héritier bi. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla mi nga xam ne yaa dëgër, nekk kuy maye kóolute, nga fayal ñu leen gën jaa rafetu fay te gën jaa mat. Jeex na, tweet bi fi la yam. Maanaam moom ñi ngi koy xaar mu wax la xew ca Riyad, moom mu jël Màkkatal Mukarram kaaba ga naan ñu kaaba gi de ba kaaba gi dee kaaba gi tey depuis jamono Yonent bi ak saxaaba yi bañ weesoo, amatul ku mos a liggéey lu toll na ñii fi nekk luñ liggéeyal kaaba gi, moo xam Màkka la moo xam Médine. Nee na loolu mosul am ci toppatoo gan yi, fexe ba ñu lekk, ku ci feebar ñu fexe ba mu faju, nekk ci sécurité. Nee na li ci ñii def mosuñ ko def. Ndeysaan, fii la Màkka toll ak borom xam-xam yi. Maanaam moom ñemewul, xalaatul di jéema wane lu toll ne dee deewwe ne lii di xew nii ñu jël kaaba gi di ko foyee ca bërëb boobu noonu naqari na ko, ñemewu ko. Gannaaw nag sëkkatal nañ ko, mënu cee ñàkk a wax. Léegi mu ne xaaral ma ñaanal nag sang bi, suñu sang yi, xaaral ma ñaanal leen. Waaw, ñoom ñooy seen sang yi, buur bi doom ji. Waaw, buur bi doom ji, kooku la ñuy ñaanal. Nee na ñooñu ñoo sàmm kaaba gi, ñooy teral ganu Yàlla yi. Moo ceem yan gan lañ teral? Gan yee leen di te gan yee leen tax a tedd. Ñoom gani ñoo leen tax a tedd de. Arabie Saoudite aj geeg umra gi business la ci ñoom léegi, ay milliards lañ ciy gagné, milliards. Visa yi mayewuñu ko, transport ba mayewuñu ko, hôtel ya mayewuñu ko, mun na Muzdalifa, Arafa lañ fay def yépp dara lañ ci mayewul. Yan gan lañ teral? Gan yoo xam ne boo ñëwee yow yaa jëlal sa bopp hôtel, fayal sa bopp lekk, fayal sa bopp naan, fay sa hôtel bi nga tëdd, luñ la defal? Soo fa jugee, boo jugee ko Màkka, Médine di dem Màkka, Oto bi ngay dugg mu yóbbu la fa, joxuñ la ko gratuit, yaa ko fay. Ñi may seetaan yor ay agence mën nañ ko dëggal. Da ngay fay lépp léegi sax balaa ñu laa jox visa, lépp ngay fay. Hôtel ya da ngay wane ne fay nga ko, confirmé. Bus ya, transport ba da nga koy fay. Da ngay fay mun na fay Musdalifa, lépp da nga koy fayal ujaaj bi, ñu soog di la jox sa visa. Lan lañ teralee ganu Yàlla yi? Ñoom kay dañu waroon a jël milliards yi pétrole bi ne bu ujaaj yi ñëwee, yéen ñi leen indi teggil nañu ujaaj yi mun na lañ fay lekk, lañ fay naan, fa ñuy tëdd, du ngeen ci fay dara, lépp gratuit la. Fan la xaalis bi jógee? Ñu ne mi ngi jógee ci seen pétrole ba ak seen yeneen i revenu. Waaye bu docteur Aïd Qarani waxee lii amul ne ñoom ñooy teral ganu Yàlla yi ci lekk ak naan ak faj, dara lañ leen mayul dara. Man dem naa Màkk ay yooni yooni yoon di ànd ki ujaaj, bal waxuma defaluñ ñu dara, mais ñun suñ xaalis bi ñu fay sax delloo wuñ ko ci ñun. Da ngay yóbbu ujaaj mun na mu war fa def benn 4 jours, ñu fayeeku la 1 million CFA, 1 million lañ lay fayeeku, dëkkal ko ci tànt matelas bu gàtt boo xam ne boo ci tëddee mënoo ëlbatiku lañ koy jox. Toilette yi dañuy ran ba jege 50 personnes pour nga mën a yegg ci toilette bi. Ndox da ngay bëgg a naan, doo am ndox moo naan. Lekk gi ceeb la ñuy jël baxal ko ba mel ne ñànkatang, ñu baxal pooju ginaar tegal la ko ci. Kii la seen borom xam-xam bi naan ñi fa nekk nii mosuñu am ku mos a teral ganu Yàlla yeeg toppatoo kaaba gi ka ñoom. Ceem ceem waxul lu am de, waaye nii rek lañ mën a waxee nag, mooy faaw ñuy mar seen ginnaaw yi. Waaw, ndax ku ko ci deful booy bi tëj la ci kaso bi, wala mu génne la dëkk ba, wala mu ne dootoo fi génnati. De moo tax munoo lu dul di ko xalamal. Léegi nag yow bu fekkee amoo courage naqarlu lu bon li, noppil. Yow yaa ngi toll ci beneen niveau, mooy niveau wu naqarlu ko ci sa xol, waaye bul ko défendre mukk. Mbokk yi, ñu ngi jeexal di yëkkati sunu kàddu di waxaat a'uuzu billahi minash shaytaani rajim, di ñaawlu mbon gi di law biir Arabie Saoudi. Waaw, yal na Yàlla jëflanteeg ñii fa nekk li yell ci ñoom. Yal na Yàlla jëflanteeg ñii fa nekk li yell ci ñoom, ñu tuub dellu ginnaaw bàyyi lu bon li, wala Yàlla jëflanteeg ñoom la yell ca ñoom. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Di jeexalee sunu kàddu di waxaat ne waxuñu ngir tilimal Arabie Saoudi wala tilimal ña fa nekk, non, dañuy wax ngir setal tilim ya fa nekk, ndax bërëb bi jullit ñëpp la concerne, ndax la fa nekk moo tax mënuñoo toxal yenent bi, mënuñoo toxal kaaba gi. Su jullit ñi amoon pouvoir mën a toxal yenent bi ak njabootam nga fa tëdd ak saxaaba yi, mën a toxal kaaba gi, kon toxal nañ ko bu yàgg, bàyyi leen ak seen xottu dëkk. Su boobaa lu leen neex nañ fa def, lu leen neex boobaa nañ fa def. Waaye nag réew moo xam ne yenent bee fa tëdd, sa mandarga drapeau di laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah, seen signe bi sax jaasi la, nga xam ne mooy wane jaasi ya njëkkati woon ba taxawal baatu laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah. Tey bërëb boobu nekk capitalu fecc, capitalu wéykat yi, capitalu fokkat yi, lu bon lu nekk léegi muy xewee ca dëkk boobu noonu le. Jullit bu ca am kàddu war nga yëkkati sa kàddu naqarlu ko, dénoncé ko. Ku amul kàddu nga naqarlu ko ci sa xol. Yàlla na Yàlla raxas dëkk ba ba mu set wecc wecc wecc, delloo fa la fa yenent bi ak sallallahu alayhi wa sallam, la fa yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam bàyyi woon. Lii lañ leen indiloon ci seen émission Axiru Zaman. Di leen sant, di leen gërëm ci seetaan bi. Wasalaam.
Texeeg tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.